Waaw waaw, ay waay, tàccu leen ngir Yàlla, tàccu leen, tàcc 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 tàcc, tàccu leen, tàcc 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 tàcc. Waaw waaw, ana loxo yi, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen.
Say mbokk génn, say am di jàmm génn, avant tout ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Avant tout di ñaanal ñi génn àdduna, Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana. Ñi tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen. Ñi caa féete ginnaaw, Yàlla ñu caa féete kanam. Di ñaan Yàlla jàmm ci mim réew, di ko ñaanal bépp jullit, rawatina di nuyu kër kilifa diine yëpp, lii di Touba, lii di Tivaouane, lii di Kaolack, lii di Ndiassane, Yoff, Thiénaba, bàyyiwuma fenn. Fépp foo xamante ni rek ay wàllu wi nga fa, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal fan yu gudd ak wér gi yaram, rawatina di nuyu sama sëriñ si Abdou Karim, di ko ñaanal fan yu gudd, di ko ñaanal ay waajur yëpp, di nuyu sama papa ak suma yaay bu baax a baax, rawatina waa golf ak suma waa écurie yi nga xamante ni boobu ba léegi ñi nga ànd ak man, ak sumay xarit yoo xamante ni samay xarit personnel lañu.
Jërëjëf Salif, am na solo. Nga gëj a bëre 11 mars 2018. Sa adversaire mujj laa bëri. Est-ce que loolu manque repère du am si combat bi?
Waaw, tolloogu ma nag fu may manqué repère, xale bu ndaw laa. Boobu ba léegi mosuma aw ma temps bi may toog di ko perte. Chaque fois maa ngi suma entraînement, même bu ma kontaagul maa ngi dem géej, maa ngi dem salle. Jàmm loolu res moom ma bàyyi ci loxo Yàlla. Xëy na Yàlla moo bindee nii dama waroon toog 3 at bëriwu ma. Waaw, mais 3 at yi moom bu ci boole benn at bi, ndax benn at bi moom atu masiba la.
Macha Allah. Sa adversaire mu mel ne am na lu leen yàgg a boole. Da nga daan Tonnerre, jox ko mu daan Tonnerre. Nga daan Lagros, jox ko mu daan Lagros. Boy Niang boole leen daan. Mu mel ni combat bi yàgg na. Kan moo doon daw combat bi si yéen?
Malick Niang la.
Malick Niang.
Waaw, ok.
Ok.
Man ba may daan Tonnerre boobu moom ñemewul bëre Tonnerre avant tout, parce que man Tonnerre mooy bëre moom ci risque bu métti laa nekkoon, parce que boobu Tonnerre Papa Sow ak fi daanoo, te Papa Sow jël ba dégg nga bëri woon na coow ndax nu mu jeexee. Moment boobu koo waxoon waxi Tonnerre du ko jël. Leneen li ci des du cadre kii moom kii laa bëre wala keneen ki moo tax ñu boole ñu. Làmb moo ñu boole, xam nga. La reste nag, xam nga, ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla may ma Ndam, parce que yàggatul dara.
Mu ne moom xam na li lay daan, parce que 1000 kees moo la gën a diis te matoo ko.
Na ko loolu muy wax, engagement am la. Na fexe wut pexe yi may daan, moo ëpp solo ay 1000 kees. Fit bu koy daan, Yàlla dénk na ma ko. Doole ju koy daan, Yàlla dénk na ma ko. Moussa Ndoye.
Kenn rek pare. Moussa nee na ragalu la. Nee na yaa waa Yaraax bi mu lay daane, lu ko supporter yi wax, loolu lay def pour daan.
Waaw, kele goo antan ngay utiliser, mais Moussa Ndoye bu ko Yarax say ngembeet, man ñemewu ma te yebu ma. Supporter Moussa Ndoye ma yeb, waaye bu ñu tëjee barrière yi, di nga fa gis loo fu mu sa gis.
Lan lay ragal ci yow?
Dëgg li may wax, wax naa la ko, wax la ko, damay bañ lu ko daan, damay bañ li mu bëree dernier moment mu bëree koog man. Combat bi may diriger.
Yow.
Nu ma neex laa koy daane.
Ñu ngi dégg si ñu naan yow soo bëree da ngay doo calculer. Est-ce que yaa ngi koy préparé si li ñuy wax?
Ñi gën a gaaw ci làmb ñoo ëpp ndam.
Waaw, non, damay dégg gars yi naan yow sooy dóor doo calculer, lu la neex ngay duggee noonu. Yaa ngi koy bàyyi xel sa combat bi di ñëw wala?
Xam nga, boxe dafa am spécial, bëre doo dafa am spécial. Ni ku nekk ak la Yàlla may rek, moom ngay bëre, moom ngay dóoree aussi. Loolu may def noonu, daan naa ci fukki fukki ñaar, xoolal, 13 personnes, deux personnes daan ma, mais moom ñaar defet la ci am, moom ma dàq dóor.
Mais non, waxuñu loolu de. Est-ce que bii di ñëw, sa combat bi nga xam ne préparé nga ko, préparé nga lu gars yi doon wax?
Sama catu lii bu mu ñaan Yàlla mu laal ko, waaw, ndax du ko fekkee.
Bu ko laalee.
Du ko fekkee.
Du ko fekkee.